Daw leen gaaw, ndax ku yéex ñàkk. Siobati quincaillerie en ligne bu mag bi ñëwati na. Lépp lu jëm ci wàllu sanitaire, moo xam siège anglaise la ak ay yëfam, am nañu ko. Revêtement sol et mur, biir ak biti bu taaru lool. Électricité bi itam mi ngi en place, façon lumière boo bëgg am nañu ko. Waaye fàttewuñu benn yoon plomberie, ay tuyaux ak robinet yu mucc ay, façon peinture boo bëgg am nañu ko. Képp ku ñu bëgg contacter, mën ngaa jaar ci suñu site e-commerce bii. Da ngay def www.siobati.com wala nga wooñu ci 78 457 96 92 wala 77 103 65 65. Siobati, votre quincaillerie de référence.
Test 3 2.
Momo, Bébé Diène, Bébé kaay, Bébé Diène kaay. Naka mu ci loo nekk?
Maa ngi sant Serigne Touba bu wér.
Yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ci jàmm bu baax.
Lamb, est-ce que xam nga ne lamb namoon na la?
Billaay maa leen namm, billaay maa di jégaluwaat bu baax. Waaw, di jégalu leen ñëpp. Aduna Sénégal lépp. Waaw, Aba Thian di leen wax ne après dinañ wax quoi. Waaw.
Bi nga dugg see ci lamb ji, ban yëg-yëg nga am?
Waaw, dama yëg sentir quoi. Samay rakk ñooy bëre. Xam nga su mel ni Caatu Kayre, Ada Fass, Medina xewle. Fa laa juddoo, fa laa yaroo. Foo mu mënta ñàkk ma ñëw. Foo ma ñëw. Waaw.
Lan moo tax boobaag léegi gisuñu Bébé Diène fenn, Bébé Diène toog ci ruqam?
Waaw, topp samay ndigal mbokk rek. Ñu ma ne toogal, ma toog, ma xam ne ni léegi Bébé Diène nekkatul Bébé Diène kese quoi. Waaw.
Yaa ngi ci entraînement, reprendre nga entraînement?
Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax, maa ngi noppalu nag.
Commencé ko entraîné?
Waaw, maa ngi noppalu.
Commencé dugg salle?
Waaw, maa ngi noppalu, laalu ma dara. Waaw.
Laaloo dara, xanaa da nga doon entraîné?
Non, laalu ma dara. Waaw. Après neen wax Lamine.
Waaw, promoteur yi ndax ñu ngi lay contacter boobaag léegi?
Ah?
Ñu ngi lay contacter.
Waaw, ñuy may contacter, ñuy contact samay mbokk. Waaw.
Kan?
Waaw, saa waxuñu ma dara nag, samay mbokk lañ may wax rek ndax maay entraîné, maa ci lii, waaw. Waaw. Mais après dinañ wax. Waaw, du nuy wax bitim réew père yi, waaw.
Nga ne mu def ci code.
Non, na si def code, na si def code.
Lu tax mu ci def?
Non, na si def code, ni ñu koy dox si lii damay bañ bëri daw. Mais Tapha Mbeur dañoo ñu bëre. Tapha Mbeur nañu ñu bëre, moom may dégg, nañu ñu bëre, amul combat, amul combat, nañu ñu bëre boog muy seral noonu.
Lan moo tax yow nga bëgg lu lay rey?
Nañu ñu bëre waaye Tapha Mbeur kan lay rey? Non, Tapha Mbeur dafa ma mën a yëngal, bàyyi ma waaye yow. Nañu ñu bëre, Tapha kaa ñu bëre, amoo combat, amoo combat, kaa ñu bëre waaye. Amul yooyu de. Lay booy tàng la, dañ koy tàngal. Waaw. Waaw.
Ana Diène?
Diène mu ngi fi rek, mu ngi ñëw. Diène mu ngi ñëw, lakkantaan a ngi.
Lakkantaan.
Waaw, bëgg naa la.
Loo nekk?
Waaye ñu ngi si jàmm baax sax.
Yaa ngi ci jàmm?
Waaye ñu ngi si jàmm baax, alhamdulilah.
Lu gaa yi wax?
Waaw, gars yi boobu ba léegi dañuy yor rek, gars yi moom sama avance duñ ko laal ba léegi. Te bëgg naa bëre.
Moo kan?
Laurent.
Laurent Ndiago.
Barke bàyyi la war Liss Ndiago. Billahi instant bi bëgguma dara.
Combat fii day fees moog Laurent, combat bu neex la. Billahi wallahi.
Sa copain ngi ne Bébé Diène.
Non, Bébé, billahi wallahi dama kontaan instant barke Serigne Bamba. Waaw. Di ñaanal Caatu Kayre bu baax a baax mu ñu am ndam, waaw. Am ngeen xam.
Waaw, na ko gars yi jël nag, nañu gars yi jël, wóor na Yàlla bëgg naa bëre mais gars yi ñooy daw.
Laurent nañu jël. Laurent nañu jël.
Jaasi Pël ngi nii, Momo, Momo. Jaasi, namm naa la.
Ay Lamine, maa la raw baay.
Maa yaa ngi ci jàmm?
Waaw, sant rek comme dab rek.
Kon Jaasi, nii nga mën a xeex?
Ah, damay jàng rek, maa ngi si ginnaaw gars yi de, ñoom Mbagnick, ñoom Diène, gars yëpp ñu maa ngi seen ginnaaw. Waaw.
Parce que man keroog bett nga ñu bari ci axlu làmb.
Waaw, gars yi bëri nañoo yaakaar ne man tooy tooy laa ko, damaa tooy. Mais loolu noonu moom bokkul samay bind quoi. Mun naa tooy si aar bi nii rek, mais bu ñu duggee si làmb ji moom loolu géej gi nii.
Après Talfa defet nga ci jóge nga ci jëlee, donte bëre nga démérité woo. Boobaag léegi lu arbitre, lu promoteur yi wax?
Non, est-ce que defet la, est-ce que defet la? Daa mel ne nekkul defet de. Daa am lu ñuy xaar, recours la ñuy xaar ba léegi. Bu génnee rek incha Allah dañ la def signe. Waaw, mais ñu ngi xaar gars yi rek incha Allah, ku ñëw rek baax na. Waaw, ku ñëw baax na.
Jeex na tàkk. Ba Ada Fass a ngi ne, Ada Fass wala Ada Ndakaaru, maa ngi lay ziar.
Sant Yàlla bu baax.
Yaa ngi ci jàmm?
Ñu sant Yàlla bu baax a baax.
Ada, bés bi tey lan la laaj ak li la topp nii?
Bakken rek, bakken rek. Bilaay wallaay. Bakken rek la laaj.
Xeex wala bëre?
Lépp la laaj, lépp lañ indi.
Est-ce que am combat bi lan lay représenté li des ci sa carrière?
Waaw, yàlla nañu Yàlla may ndam Lamine. Waaw.
Fass génn
Ndakaaru kay. Waaw.
Kon à suivre ci kanam.
Incha Allah.
Ñu dem Momo, bul pause, ñëwal ñu dem, amul pause, amul yàqalaate kaay. Waa père, nu indi Ada Fass?
Booy, man fay naa la barke Rafaay.
Namu naa la.
Bilaay maa la raw.
Nu indi Ada?
Ada ci jàmm ak salaam ak jéggal ma laa ko indee. Di ko ñaanal Yàlla may ko ndam.
Yow ku baax nga. Heure boo ma gisee rek ñëw nga tooñ ma wala nga tapaas ma ko, xam ne Ada mooy suma doom. Kon boo waxee ak ma ne danaa naa la wax ak yow bu baax a baax a baax. Barke Serap.
Combat tey bi lan la laaj?
Xel mu dal rek. Waa ji dof la, day mam. Parce que dooleem lay andi. Defe na booy bi dafa ñàkk doole, nañ seetaan. Nañ seetaan.
Nañ seetaan la wax. Ah, Ñaabu Ndaw. Oh, ceeb bu xonk sama waay dañ koo daan. Ceeb bu xonk sama waay dañ koo daan. Bëgg naa la, mbër.
Delloo siyaare.
Yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi si jàmm bu baax a baax di waaj.
Lu war sa teewaay fii?
Boy Pire mooy bëre spécial bi moo Koña 2 ñëw gunge ko, dooleel ko.
Nga ne yaa ngi waaj, lan ngay waaj?
Waaw, man maa ngi waaj, di nga wax ay làmb rek, maa ngi maintien, mais sama combat lépp mu taxaw incha Allah.
Comme yaa kan?
Waaw, ñu ngi wax ay adversaire de.
Comme kan?
Ah, sóor nañ ko de.
Non, waxal kan lañ la wax.
Mi ngi waaj ñor bari wax mu yàqu. Ñu ngi wax ma armée bu ngéwël. Waaw, grand combat.
Loolu lambu ngéwël la daa mel. Mbaa ngéwël du yëngu.
Loolu làmb njariñam la. Loolu mbaxalu xeer la. Loolu koy waxtaanee rek, waxtaan bu yàgg. Gars yi dem yee ku mën sa morom duma. Lamb milieu la. Nante ñoo ko soxla, gars yi dañu bëgg a teg xaalis bu bëri.
Lambu milieu, gars yi dañ koy bañ ku koy wax de, ñoom Kéba.
Non, damaa bëgg ñoom ñu woo seeni kawkat bu boobaa, ma woo samay kawkat ñu ñëw teg.
Say.
Ñoom ñu woo seeni kawkat, man ma woo samay kawkat ñu ñëw teg.
Ci ak armée bu ngéwël.
Loolu mooy lamb milieu, mais du lamb xeex foofu la. Maa armée bu ngéwél, waaw, ñi koy waaj ñu ngi.
Yaa ngi ci entraînement yi?
Ah, entraîné ma dara, damay soobal nii rek.
Ana sa papa Lirou Diane?
Jaar na ne le, kooku sama maam la.
Ñëw na.
Waaw, aw na ne le, ñëw na.
Mais bëgg naa la.
Delloo bëggee.
Sama gaay borom, ah, borom café bi, ana café bi?
Café gaa ngi fi rek, gaan ñu ko daas rek di xaar leneen. Barke Serigne Bamba.
Di xaar 6 novembre.
Waaw, ñu ngi xaar 6 novembre bi rek, war a indi lam da pitangale bi la traya sukuni gi at ka ñaabe jum jum ko ma jaane bi. Kooku si taa ko waral te dañ koy indi. Waaw, Papa Sow moom bu yemoon a xaar. Yee Coly Faye moom instant yi ndam la ñuy yóbbaale, victoire. Jàmm. Barke Serigne Touba la ñuy ñaan ak non violence. Loolu rek la ñuy ñaan.
Mille la wax, mille problème.
Lamine, Coly Faye 2 waxal booy yi 1 million 500 ngi fi. Bu ñu yoree 1 million 300 na ñëw ma may leen 200 000 yi. Ñun caaxaanuñu de, lamb suñu yoon néew si nañ si naa bër nañ bu ñu ñëwee si lamb deret moo yëngu. C'est que booy Ada Fass dañoo bëgg a yab. Ñun lamb lañ sekk ak moom de.
Non, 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 bëgg yëpp mooy lan? Ngeen jël avance am nga.
Non, maanaam moom muy wax ak mbër mi, mais na wax ak mbër mi quoi. Ada Fass ñu ne moromam, ñun xam nañ sekk ak ñoom lamb ak jàmm, parce que ñoom suñuy frère la. Bu weesoo jàmm, bu weesoo lamb, suñuy gaan lañu. Kon naka rafetal quoi, du dëgg. Te lamb gi tamit dama si woote non violence. Lamine, lamb ñi bëri da siy njëriñu. Kon bu amee ay coow rek wala am na ko suud na rek, bi yàggee ñëpp a yàqule. Rawatina banlieue bi, nañu ñëw si fair play. Rawatina man fi ma dëkk laa njëkkee, man jàmm gën. À chaque fois lu ma leen woon mooy fair play, non violence, parce que lamb machine lépp ay milliards lañu investir fii, Lamine.
Merci beaucoup, loolu am na solo. Ndam day naka mu gaan ci loo ne?
Nice, lépp jàmm.
Mais temps nu mu demee nii?
Si lan?
Nga taxaw.
Taxaw taxaw ma de.
Yaa ngi waajal sa combat.
Maa ngi waajal waa la 23. Waaw.
Nan ngeen indee Coly Faye?
Waaw, gis nga def nañ li ñu waroon def yëpp. Entraînement nañ, ànd nañu ak moom fu ne. Li des mooy rek dernier réglage rek digg géew bi. Mu respecté ko, jox ko cër. Ar bu ne prip fu booy bi nekk mu fekk ko fa, jàpp ko, daan ko. Nit boo ko mënee da nga koy jàpp daan ko.
Mbër soo ko mënee da nga koy jàpp daan ko la wax. Bëgg nañ la gaynde gi.
Naka waar gaynde?
Mbaa lépp jàmm.
Siyaar naa la Lamine.
Delloo ziar, mbaa lépp jàmm.
Naka waar?
Yaa ngi ci kawam.
Nice.
Sa yaram dafa tàng de.
Waaw, mais il faut mu tàng, suñu mbokk mooy bëre tarkindaa bu ñuul bi. Te weddi du ragal, mais sa der la. Waaw, kii suñu mbokk la. Waaw.
Te gis nañ ni day sonn ci seen combat yi.
Waaw, kon il faut ñu sonn si combat am. Waaw. Walaay Lamine, combat bi jàppu ma ko combat.
Lu tax?
Ah?
Lu tax?
Parce que Coly du moromam. Coly moo ko dàq bëre, moo ko ëpp doole, moo ko ëpp lépp, moo ko ëpp expérience si làmb. Donte nag booy bi mbër la, dégg nga? Booy bi suñu fans la, suñu rakk la, magam suñu longo la. Walaay waaw, te gis nga ko moom taalibe la, Baay Faal la. Waaw, kon na ñëw ñun daan ko rek ñu dem suñu yoon.
Sànq dafa am action bu ma gis. Ñu ngi ko doon jël ci direct bi, ñu Mooy da nga demoon pour toog fee. Ñu teel la, lan moo xew?
Mais xam nga loolu moo gën a noble, parce que bu ma toogee fële dinaa taaral mën a fii gën a yaatu. Mais man est-ce que war naa ñëw fële ñu may téye si bunt naan ma ay ñaar ngay ànd wala ñett? Man si làmb, man bu ma ñëwee dañ maa war a ubbil bunt. Waaw, parce que man maay làmb. Waaw, mais xam nga nag ndeysaan, waaw, làmb moo tëree noo xamante ne, waaw, du ma ne sax ki organiser làmb yi, mais xëy na ñu muy nañuy waxal ñi nga xamante ne ñoom la ñuy bàyyi ñu xamee ñu téye ak ñu dul téye. Ñun nekkuñu ñu téye si làmb, waaw.
Moo tax nga ne naa dem toog sama.
Moo tax ma ñëw toogaat fii, yàqaluma dara, dama bëggoon a dem nuyu kilifa yi rek, moo gënoon rafet. Waaw, mais beneen yoonatee buñ ko def mbër, képp kuy mbër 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 laa la wax, ba ci mbër bu ndaw dañ ko war a jox ak xam ci làmb, waaw.
Dégg naa ci yow.
Jaajëf Lamine.
Daw leen gaaw ndax ku yéex ñàkk. Siobati quincaillerie en ligne bu mag bi ñëwati na. Lépp lu jëm ci wàllu sanitaire, moo xam siège anglaise la ak ay yëfam, am nañu ko. Revêtement sol et mur, biir ak biti bu taaru lool. Électricité bi itam mi ngi en place, façon lumière boo bëgg am nañu ko. Waaye fàttewuñu benn yoon plomberie, ay tuyaux ak robinet yu mucc ay, façon peinture boo bëgg am nañu ko. Képp ku ñu bëgg contacter, mën ngaa jaar ci suñu site e-commerce bii, da ngay def www.siobati.com wala nga wooñu ci 78 457 96 92 wala 77 103 65 65. Siobati, votre quincaillerie de référence.